Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Nasru Muminin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Muminin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Muminin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Muminin garab ak gàncax dinañ jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Muminin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ca Yàlla ci noonu nag la ki nga xam ne mooy El Hadj daal di jaaxle lool ci li nga xam ne gis na ko ci li ko soxna si def. Bi mu tëddee doon gént gént yu doy waar yooyu, tiit, yeewu, ndeke booba li mu doon gént ak li am niroo na, ndax jamono yooyu Véronique ma nga woon ca néeg ba doon jëflante ak moom jëflante yu ñaaw yooyu. Bi El Hadj yeewoo, gis ne moom xëy na yëgul woon ci mbir mi dara, mbir yi ay gént la ko dikkee, te soxna si moo ngi doon abusé wu ci moom, di fo ci ay cëram ak ay awraam. Loolu métti woon na ko trop, ndax bëggul woon benn yoon seq ak moom dara lu ñaaw. Jamono yooyu nag bi soxna si génne néeg bi, ginnaaw ba mu fëggee ba sonn, El Hadj tëju ci toilette bi, mu génn dem yoonam. El Hadj des ci toilette bi di jooy, ay rongañam di génn, mu am lu ko naqari lool, am tiitaange ak yaakaar ju tas, ndax ragal na ne loolu mu def mën na ko indil gàllankoor bu rëy wala jafe-jafe, ndax ba mu gisee yaayam ci gént ga, yaayam tere woon na ko loolu. Waaye xel mi naan ko: déedéet, yow defoo dara, da nga doon nelaw di, ndax su fekkoon nelawoo woon doo ko nangu. Moom dafa bàyyi ba nga nelaw, mu ñëw di jéem a abusé wu ci yow. Li mu doon def daanaka viol la, moom kay moo la tooñ. El Hadj nag am lu ko naqari lool lool sax, mu jël nag ay décision ferme am, xam ne nag dina métti ci moom, waaye dina jëm affronter femme bi ngir jéem ko xamal carrément ne ko na ko bàyyi, ndax nag wut na caabi boo xam ne moom la tëjee buntu néegam, te moom ba muy tëdd dafa tëjoon néegam, ndax moom dafa tàmm saa bu duggee tëj néeg bi. El Hadj bi mu sangoo ba génn, ñëw ci buntu néeg bi, génn caabi ci, xool xool, xam ne caabi jii mu yor nii moom la femme bi yor, photocopie bi la yor, am na beneen clé, mooy double clé. El Hadj nag di xalaat naka lay def nag ba mën a récupérer clé boobu, wala sax ba dégager wu responsable am ci mbir moomu, ndax ëllëg mu ngi ragal ne bu guddi bu tëddaatee soxna si dana ñëwaat, te loolu su yàggee am mën na ci am problème. Mu jaaxle lool nag, ndeysaan. Foofu nag mu toog ci lal bi di jooy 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 métti, fomp ay rongañam, daal di jug julli, def ay wirdaam yu ko yaayam digaloon, mu jël tur woowu di ko wird. Gis na ne da doon wird tur boobu, ndaw si daf ko doon maytu, mais 2 jours yi nga xam ne wirdewu ko, ndax boobu ndaw si bàyyi na ko complètement, mu naago jour boobu ci la ko loolu dal, mu fonkaat wird woowu nag di ko wird. Ànd ak loolu yëpp nag, gis na comme saa bu gisee ndaw si rek xol bi day naqari, ndax daf koy xaw a jéppi daal, ndax li mu ko bëgg a def loo moom El Hadj ñemewu ko te bëggu koo def. Femme bi nag day forcer. El Hadj nag xamul fan lay jaar ak ban yoon lay jaar ngir mën a mucc ci loolu. Li ko xelam jox xalaatu ko, te jàpp na ne loolu itam waru koo def, mooy dem wax ko papaam Fodé, rakk papaam Fodé. Moo xam ne loolu day tas kër Fodé su fekkee Fodé gëm na ko, su ko gëmul tamit moom El Hadj moo ci am problème. Te ay waajuram dañ ko dénkoon muy noppi, di maandu, di bañ a dugg lu yoonam nekkul, ak itam di bañ a wax. Dañ leen yaroon ci loolu, di bañ a wax ay mbir yoo xam ne mbir yu yàq la ci ay mag. Taxoon na daal dafa décidé woon noppi, waaye nag xamul ban yoon la mën a jaar pour mucc. El Hadj amoon na benn xaritam boo xam ne ñoo bokk école, ku baax la woon. Des fois mu ñëwaan daan di ko seet, bu tuddoon Ibrahima. Ibrahima nit ku cool la, ku dal la, ku baax la.
Amul benn jafe-jafe. Saa boo xamee ni wax na ko loolu, Ibrahima daf ko daan conseillé ne ko: "Ah, li nga wax nii de doy na waar. Est-ce que doo jéem a gis sa papa ji nga wax ko ko, mu xamal ko conséquences yi nekk ci loolu yëpp?" Mu ne ko: "Léegi comme mënoo ko wax sa papa ji tamit, est-ce que doo jéem a affronter femme bi, maanaam nga jéem ko menacer wala nga jéem a wax ak moom loo xam ne day ragal, nga ne ko carrément boo ma bàyyiwul dinaa ko wax sama nijaay, dinaa ko wax sama papa Fodé." Noonu El Hadj ne: "Teemaa def noonu kon, teemaa jéem a wax ak moom, boo xam ne wéet nañ man ak moom, ma jéem ko wax ak moom, takk sama fit." Noonu El Hadj daal di xalaat ne loolu xalaat bu jub la, pourquoi pas duma def loolu. Benn bis kër gi ñëpp génn nañ, xale yi dem nañ jàngi, Fodé moom ma nga ca kaw, génnul, mu ngi ci kër gi. Waaye boobu Véronique dafa wàcc ci suuf ci seen bâtiment bi, toog ci salon bi di seetaan télé. El Hadj boobu dafa war a gont waaye warul xëy, ndax El Hadj moo sut xale yi ci am njàng, ba tax na état bi mu toll ci wàllu njàng, classe bi mu toll, daanaka lu ëpp dafay gontu waaye du xëy, ndax moom macha Allah jàng na ba sori lool. Waaye nag occasion yooyu, bis yooyu ak jotaay yooyu, ci la Véronique di occasion des ak moom ci kër gi, lu mu bëgg a doxal wala mu bëgg koo wax, ci noonu la koy defee. Mais bi nga xamee ne loolu am na, Véronique ñëw toog, sol colkaan gu gàtt, daal di nuyu El Hadj, yor ko ma jël commande bi, commencé jàppe télé chaîne bi di seetaan. Fekk boobu El Hadj moom Max la doon seetaan. Véronique ñëw na nuyu ko, El Hadj fay ko. Véronique xool El Hadj, El Hadj fas kanamam, mu daal di toog jàpp njàmburam. Mais dafa jël commande bi, changé chaîne bi El Hadj doon seetaan muy football. El Hadj nag boobu moo ngi wax ci xelam naan: "Waaw, kii yi fi yabaate yi muy def, man respecté sax joxuma ko. Xool may fekkee nit di seetaan football nga changé chaîne bi. Léegi sax ni may def mooy damay profité ci occasion bi wax ko li mu ko bëgg a wax, mu bàyyi ma tout tranquille." Mooy xalaat lu ko Ibrahima xaritam boobu xelaloon. Ibrahima boobu nag dafa xaw a ragal, moom ñëwewul di ñëw seen kër googu. Waaye nag waaye El Hadj la lool ndeysaan, ndax ñoom ñaar dañoo xaw a ba nuroo jukko, moo tax ñu mën a ànd. Waaye nag moom El Hadj daal di wax Véronique ne ko: "Waaw tante, yow lan moo tax nga fekk may seetaan nga changé chaîne bi?" Véronique daal di xool El Hadj, daal di fas kanam gi, maanaam ras kanam gi, mel ni ko xaw a jaaxle, xool ko, xoolaat ko, ne ko: "Ça va El Hadj?" El Hadj ne ko: "Oui, ça va, maa ngi ci jàmm." Moo ko: "Yow dara jotu la?" El Hadj ne ko: "Lan moo ma jot?" Mu ne ko: "Yow am nga audace ak osé jàkkaarloog man naan man tax ngay changer chaîne bi?" Noonu El Hadj daal di muuñ, daal di ree, ne ko: "Yow yaay kan ba mu ñëw ma laa wax loolu?" Noonu tante ji naa i en plus da ngay jéem a avouer, day jéem a confirmer li nga wax. Noonu El Hadj ne ko: "Yow lan moo ne ci yow ba waruma laa ñemee wax ak yow li ngay def yépp?" Noonu tante ji daal di toog tegale tànkam, xam ne El Hadj dafa jël yoonu résistance, ne ca la di déglu El Hadj, ndax bëggu koo dagg pour mu noppi. Bëgg na El Hadj li nekk ci moom mu génne ko, ndax moom femme boobu di Véronique ku intéressant la, ku intelligent la, ndax nit day am yu mu lay ëmbal mépp mépp ba bëgg la ko wax, mais day am nooy waxee ak moom day arrêté, du bëgg continuer wax ji. Waaye su boobaa li ne ci moom du ko génne, daf koy denc. Mais occasion yu mel noonu da ngay profité noppi, may nit ki temps, jàkkaarloo moom, xool ko muy wax. Comme mer na, amaana dina génne lépp lañ ci xolam. Noonu la mbir yi demee woon. El Hadj bi mu gisee ne tante ji dana tell mel ni ku ragal, El Hadj daal di koy menacé nag, jug taxaw tiim ko, ne ko: "Gis nga tante, li nga may def ci kër gi métti na ma, naqari na ma. Gént naa fi sax sama yaay mu digal ma ay digle yoo xam ne moo tax man ñëwuma sax jege li ngay def." Noonu Véronique daal di ree, commencé def yi manière am di ko wan ne ko loolu ngay wax saf ma. Noonu El Hadj ne ko: "Waaye dama la bëgg a xamal ne la sama papa Fodé bëgguma luy déstabiliser sëyam ak lu yàq këram, moo tax ma noppi, moom rek moo tax waxuma dara. Waaye nag sa clé, sama clé bi nga jël dem sotti ko mu nekk double clé, na nga ko delloo si wala nga sànni clé bi, nga génn, nga bàyyi li ngay def di dugg sama néeg. Soo ko bàyyiwul nag, man maa yéegal sama bopp ba ci kaw, ma wax ko sama papa Fodé. Na nga xam ne nag li nga bëgg duma la ci mus a fekk si te du mus a am." Noonu ki nga xam ne moom mooy Véronique dal di tàcc Fodé, ne ko: "Dimbale ma." Tàcc ko, du taxaw tiim ko, ne ko: "Yow lan la? Yow moom bëgg la ma may la bëñ rek nga bëgg a jël kanam, bëgg a jël lépp. Yow baadoolo mel ni yow, xanaa soo gisee may am soxla ci yow nga war a xam ne nangam nangam." Commencé di ko xas, commencé nag bëgg ko indil saytaane. Fodé nag xaw a El Hadj na xaw a tiit, daal di noppi, wax ci xelam ne: "Hee, ca Yàlla, man de coow la ma nar a andil, jëm naa résister, kii de dara safu ko." Noonu ki nga xam ne moom mooy Véronique daal di wax El Hadj na ko: "Boole ci nag dangaa mën a fen. Yow, man fan laa duggee sa néeg? Kañ laa am soxla ci yow? Kañ laa la abusé? El Hadj, léegi dangaa boole, da nga cee boole di sos, di fen." Véronique di wax loo xam ne mel ni moom mos ta seq ak El Hadj dara. El Hadj nag jaaxle, bëgg mu arrêté wax ji, ndax bëggul wax ji sax di coow li di foor bay àgg ca kaw, papam Fodé di ko dégg, ndax tante ji moom dafay wax comme si mus la seq ak El Hadj dara. El Hadj bëgg koo sosal, te xam na ne bu papa ji wàccee, boo sàggatuwul, waxi tante ji lay gëm, te moom mën na ci am problème. Te El Hadj ku bëgg papa ji la te ku ko rus la, ak li ko papa ji defal ci lu baax yëpp, bëggul dara lu ñaaw am seen diggante. Noonu mu daal di wax Véronique ne ko: "Baax na, léegi jéggal ma, jeex na." Véronique ne ko: "Dama laa jéggalut, yow da ngaa xamadi, da ngaa réew, waaye nag na nga xam ne ma itam dinaa jël sama propre décision, dinaa jug say mbir. Yow ma xam naa ne bu ma la toogee di la seetaan dina ma ëppi loxo, dinaa jug say mbir." Noonu Véronique daal di mer rek, sànni commande bi, daal di yéeg ci kaw. El Hadj des ci salon bi moom kenn, jaaxle ak tiitaange gu tar. Mu daal di wax ne: "Hee, man de xaw ma ci lan laa dugg nag. Man de li may fogoon ne mooy solution sax du solution. Waaye léegi sama tante bi, ni ma déggee mu waxee nii, kii de dafa pare pour avouer lépp lu mu seq ak man. Te gàcce gi nag maa ci ëppale, ndax man xale bu ndaw laa, demaguma fenn, te maa ngi sama njàng ak sama papa ji li ma defal lépp. Wax ji bu àggee ci moom, naka la koy gisee? Man nar na maa am problème rek." Soo tëdd tàmbalee jaaxle nag. Noonu nag El Hadj jël décision wu noppi, bañ a waxati ci loolu. Waaye nag muy daw tante ji, du ko nangoo jege benn yoon. Tante ji nag moom dal di jël décision wu bàyyi El Hadj, bañ a seqateeg moom dara. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, mu wut ay pexe yu mu ko fexelee. Noonu nag la ñu toogee benn bis, xale yëpp ñëw nañ ne ci kër gi. Ki nga xam ne moom mooy Véronique tàmbali jël Youssou def ko xaritam. Léegi yitte jëm daan may El Hadj yëpp wàññi na ko, lijjanteetu ko, waxatu sax lu jëm ci moom, mel ni comme si El Hadj da ko def dara. Léegi nag ki nga xam ne mooy Youssou moom la jël accaparé ko, teg ko ci wetam di waxtaan ak moom. Saa bu ñëwee génn jënd montre wala dara jox ko Youssou. Youssou nag moom day koo xam ne ndeysaan xel mi guddul, te itam dafa bëgg àdduna, maanaam bëgg ay solo ak summeeku ak yooyu. Ci noonu nag la tante ji daal di profité, moom mi nga xam ne mooy tantam, di ko jëndal ay yére ak ay njiitlaay yu rafet, ay montre, ay parfum, di ko jox. Loolu Fodé bi mu ko yëgee daf ci gën a kontaan, bi mu gisee ne tante ji dafa bëgg njaboot gi lool, bëgg El Hadj, bëgg ki nga xam ne mooy Yuusu, ba ci ki nga xam ne mooy Adja. Waaye nag jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Yuusu moo gën a nekk waayam, moo gën a nekk itam siblam. Yitte ji mu joxoon El Hadj yëpp mu jox ko Yuusu. El Hadj nag tàmbali jaaxle, tàmbali posé wu question ci mbiru tàntaam boobu ak ki nga xam ne mooy Yuusu, ndax xam na tàntaam gi, xam na li mu seqoon ak moom. Mu gis nag léegi da ko may jàmm, talatul ki nga xam ne mooy El Hadj, lijjanteetu ko, lijjanteetu ko ci daara. Waaye léegi Yuusu moom mooy siblam, mooy waayam. El Hadj nag di ragal ne kon la xewoon ci moom jamono yi ko soxna si dikkalee di intéressé wu ci moom, est-ce que du loolu moo xew ci Yuusu? Waaye nag moom El Hadj loolu neexu ko benn yoon, ndax bëggul Yuusu di seq dara ak soxna soosu di Véronique, ndax Yuusu rakkam la, daf ko jàppee ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax seen baay ñoo bokk te seen yaay itam ay waay lañ woon lool. Gis na daal ne daal xale bi waru ko seetaan, li ko dal bëggul benn yoon mu dal Yuusu, ndax Yuusu sax moo ciy gën a doy waar, ndax Yuusu amul xel mu yaatu te àdduna daf ko xaw a jiital te xale la. El Hadj au moins sax am na xel, mag la, dina mën a xam naka lay def ba génn ci. Waaye Youssou moom danger la pour moom. El Hadj nag di xool naka lay def pour sauver ko, waaye balaa ko sauver day am lu ko leer na ñoom ñoo ngi seq dara. Waaye tante ji moom xalaat na loolu, moom mi nga xam ne mooy Véronique, xalaat na ne El Hadj dina am ay pensée diggante moom ak Youssou. Ba tax na moom tante ji bi nga xamee ne tàmbali naa bëgg jaxasoo ak Youssou, ni mu def mooy dafa bàyyi benn jour boo xam ne dafa am lu ñu waroon a dem jëli, maanaam benn commande boo xam ne ay matériel la yoo xam ne dañ ko war a jënd andi ko ci kër gi, te fa sori lañ koy jëli jee. Toujours dafay wax ki nga xam ne mooy Fodé daal di ko wax ne ko tey ñu ko jox El Hadj. Fodé ne ko El Hadj moom sama waay la, dama ko yurus, dama bëgg di ko yónni yenn yónni yu métti yi. Noonu nag Véronique ne ko ah, li ngay def nag gënul nag. El Hadj amul benn problème. El Hadj ni nga koy beree di ko séparé wu ak xale yi ndax bëgg lu ko neex, amaana loolu moo tax sax des fois muy am yenn comportement yi du nekk en l'aise, ndax day foog ne da nga koo ber. Dee ko yónni lépp looy defal xale yi, digal xale yi, dee ko digal, sa doom la comme ñoom. Fodé jàpp loolu. Léegi nag El Hadj yu bari moom lañ koy faral di yónni. Yónni yi sax arrangé wu ko ndax dafay nekk ci njàngam te day bëgg a toog ci kër gi noppalu, waaye nag luñ ko sant dara muy bañ, day daal di génn defee ko noonu. Waaye xalaat na ne li tax tante ji di bëgg muy génn, dafa bëgg tante ji dafa bëgg di libre ci kër gi. Noonu nag la ki nga xam ne mooy tante ji, su loolu amee El Hadj génn, dafay xelli boisson jox Adja mu naan, jox ki nga xam ne mooy Youssou. Mais Adja moom day sentir ne saa bu naanee jus bi ñaar dafay tayal di ubbali bëgg nelaw, mel ni ku gémmantu bëgg nelaw daal, day daal di jóg rek dugg néegam, daal di tëj néegam nelaw. Su ko defee nag tante ji day des ak El Hadj foofu, day des ak Youssou ci salon bi. Bu ko defee di ko cokkaas, di tooñanteeg moom. Ni mu njëkk a def mooy dafa fexe ba téléphone am mu koy jox Youssou, Youssou di ci di manipuler ci téléphone tante ji, di xool lu bari ba yenn image yi ak yenn mbir yi mu tàmbali koo gis. Mais tante ji ni mu jàngatee Youssou, xam na ne Youssou bokkul ak El Hadj. Youssou moom ku yomb la, moom daanaka pour nga dugal ko ci dara lu yomb lay doon. Noonu mu ko xalaatee noonu la amee. Benn bis dafa waxtaan ak El Hadj Youssou, dafay waxtaan ak Youssou, tooñ ko ne ko man de dafa am lu ma bëgg loo xam ne sa papa mënu ko, te xaw ma ndax yow mën nga ko am déet. Sa papa moo xam nga talul dara ndax ak ci mu nekk noonu, mbiru ñaanam yooyu mu nekk noonu, talul dara. Mais man des fois damay sonn lool, xaw a am fatiguement, bëgg ku ma defal massage. Est-ce que yow mën nga loolu? Noonu Youssou nag ah, loolu kay mën naa ko, waaye nag tante man dama la rus de, man de la massage nii moom dama ko rus. Mu ni ko ah, loolu amul problème, maanaam dox ci xelam nax ko. Youssou daal di nangu loolu. Mu ne ko nag comme sama complice nga, na yem suñu diggante bu ko kenn xam. Youssou accepté loolu. Noonu la mbiri tàmbalee. Jour bi nga xamee ne ñëw na nekk Youssou ngir summeeku, Youssou defal ko massage. Youssou xale lu góor la, waaye bi tànt ci summeeku tëdd ci lal bi, ci la seytaane tàmbalee dugg seen diggante, di wëlbati xelu Youssou, di ko xemmemloo jëmmi tànt ji. Foofu nag la tàmbalee seytaane dox seen diggante, ñu dugg ci di foo ñoom ñaar ba sëy dox seen diggante. Bi mu ko defee benn yoon nag, Youssou regretté woon na lool. Bi mu noppee ay rongañam génn na, mu am lu ko naqari lool, ndax xam na ne jëf ju ñaaw la jëf, jëf ju salte ju bon la def. Waaye bi mu toogee 2 jours, 3 jours, xelam tàmbali see nekkaat. Léegi nag jeex na, désormais moo ngi dund ak tante ji dund gu yéeme ci biir kër gi te kenn yëg ko. El Hadj am na soupçon waaye amul preuve. Benn bis boo xam ne El Hadj ci boppam dafa tëdd ba guddi di bind ay livre, maanaam ne ci ay livre am, di bind ay devoir am yoo xam ne dafay xalaat un jour mu def ko livre, maanaam ci njàngam daal lay bindantu loo xam ne livre la ko bëgg a def. Waaye foofu la déggee benn bruit, bunt bu tijjeeku ak bunt bu tëju. Mu daal di taxaw, génne clé bi, daal di yërndu ci espace clé bi, seen ki nga xam ne mooy Yuusu taxaw ci bunt bi di geestu di tëj buntam. El Hadj nag daal di tëj bunt bi nànk di yër, xalaat na ne kon tante ji moom ci néeg bi. Mun la yëree ba gis tante ji daal di romb ak sarbet yéeg ci kaw, ginnaaw ba mu fa defee waxtu ak lu tegal. Ki nga xam ne mooy Yuusu moom daal di génn. Bu mu génnee yër, gis ne kenn gisu ko, mu tëjaat buntam. Jamono boobu caleçon kese la sol, nga xam ne yaramu neen la def. El Hadj nag daal di am lu ko métti lool, am déception lool, naqar gu rëy ak yaakaar gu tas ci li mu gis, ndax da ko doon njort rek waaye amul woon ci lu ko leer. Jour boobu la ci am lu ko leer. Jour boobu la ki nga xam ne moom mooy El Hadj daal di dox nànk ñëw néeg Yuusu, taxaw ci bunt bi, daal di fëgg. Bi mu fëggee, Yuusu daal di tijji. Bu mu tijjee gis ma El Hadj dafa tiit, daal waaw, El Hadj, lu xew heure bi nga ñëw sama néeg noonu? Yuusu daal di ne ko, El Hadj daal di ne ko: "Yuusu, sama frère nga. Yuusu, damaa bëgg waxtaan ak yow." Noonu mu ne ko: "Mbaa jàmm la?" Noonu nag Yuusu tàmbalee tiit nag ci li El Hadj wax, xam moo ngi njort ne El Hadj kon dafa yëg ci mbir mi dara. Yuusu commencé di lox, tiit lool nag, daal ne: "El Hadj, mbaa jàmm la, lu xew?"
Mun ko xam nga bu baax li may wax, gis naa li xew sa diggante yow ak sa tante. Noonu nag Youssou fit wi daal dina rafet, mu daal di tiit, daal di ñaqatooy xep, ne ko: "Ah Youssou, El Hadj, El Hadj, dimbali ma, foo ko gisee?" Mu ne ko: "Maa ngi taxaw sa, gis naa bi muy génn di woddoo sarpe bi dem, gis naa ni mu comporté ak yow. Boo gisee ma ñëw nag, mënoon naa toog rek jàpp sama njàmbur, waaye sama frère nga te man bëgg maa wor sa papa ak sa yaay, ndax ñoom lu ne defal nañ ñu ko lu baax, lu ne seq nañ ko lu baax ak sama papa. Sa yaay itam dégg naa lu baax lu ne seq na ak sama yaay." Jamono boobu nag fekk na El Hadj moom tëj na buntu néeg Youssou, ñoom ñaar kese ñoo ne ci néeg bi di waxtaan. Jamono boobu Véronique dem na. Mu ne ko: "Yow nag, da nga xam ne sama frère àqan nga, dangaa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay, kon aw ma pour nëbb la dara. Léegi nag jëlal sa propre décision nga génn ci lii, ndax man nii maa la ci njëkk. Ndax nag boo seetloo benn affaire, ki nga xam ne moom mooy Véronique, ci man mii la njëkkee. Bi mu njëkkee ci man tam, nu ne def naa ko, fu ne jaar na fa ak man. Léegi nag man résisté naa ba rëcc ko. Comme rëcc naa ko nag, dafa bëgg ñëw ci yow, yàq sa vie, yàq sa àdduna. Bul musa nangu loolu." Noonu nag mu tàmbalee di ko conseiller ay conseils yu am solo, conseils yu baax lool ndeysaan, ba xelum Youssou tàmbaliwaat di ñëw. Youssou daal di jooy ndeysaan, daal di koy lëng, ne ko: "Lii man la gën a métti, ndax imagine toi bu ko sama papa yëgoon." El Hadj na ko: "Déedéet, Yàlla baax na. Comme jël nga décision bàyyi dellu ginnaaw, man ak yow nañu jàppoo ba dëgër, fexe nag lii mu bëgg ñu bañ ko ci fekk si, te incha Allah dinañ ci am ndam." Noonu la ñu waxee ba ñoom ñaar ñu am courage, daal di lëngoo ndeysaan entre frères. Noonu la ko Youssou di gunge pour El Hadj génn dem néegam. Waaye bu ñu tijjee porte bi, dañoo gis Véronique daal di taxaw, te ndigg li nag daal di manière comme si dégg na lañ wax. Ñoom ñaar ñëpp ñu daal di tiit, xoolante. Véronique daal di xool leen, daal di mattu mattu gu tar nag. Ñoom nag ñu tiit, xamuñu nag lan moo xew. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 15 bi, ñu jox leen di daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.